Aay bi ci topp, wa ida sa'alaka ibaadi anni fa inni qarib. Len na ci arab yi ñoo laaj yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ko aqaribun rabbuna fa nunaajiih am baidun fa nunaadiih? Ndax suñ borom dafa jege ba buñ koy ñaan ñu mën a déeyaale wax ndànk, am dafa sori ba buñ koy ñaan dañoo war a yëkkati suñ kàddu di wax ci kaw mu pour mu dégg ñu? Aqaribun rabbuna fa nunaajiih am baidun fa nunaadiih? Yàlla tontul boppam, wàccee alquran. Arab yi ñoo daan laaj yonent sallallahu alayhi wasallam lu ne. Saxaaba yi dañ daan ragal yonent bi, buñ toogee moom léeg-léeg duñ ko ñemee laaj yenn yi. Nit daana gànnaayoo lu mu bëgg a laaj yonent bi di ko waaj ba déwén du ko ñemee laaj. Moo tax bu arab yu ni ñëwaan dañuy kontaan, dañuy bàyyi lañ jàppoon yépp ñëw toog, ndax ñoom ñooy laaj lu ne. Yéen bëggoon a laaj te ñi muñ koo laaj lépp la ñuy laaj ñoom, yonent bi di tontu ñuy dégg. Biñ laajee loolu nag, Yàlla ne wa ida saalaka, bu la laajee ibaadi samay jaam anni walis ma, bu la samay jaam laajee ndax dama sori wala dama jege, fa inni naka man Yàlla qarib, man maa ngi, man ku jege laa, maa ngi ànd ak ñoom di dégg seen ñaan, di leen gis. Fa inni qarib ujibu, danaa wuyu da'wata daa'i, ñaanuk aji ñaan, ida daani, ndem woona ma. Danaa nangu da'wata daa'i, ñaanuk aji ñaan ja. Yemut ci de, waaye ida daani, bu ma ñaanee ca nam ma war a ñaanee, matal charte ñaan, ma nangul ko ak ñaanam. Bokk na ci lii waral Yàlla di nangu ñaanu jaam bi muy dundee lu lew, di jëf lu baax, rawat na ci jamono weeru koor. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na aji woor gi jamono yi muy dog am na ñaan goo xam ne bu ko ñaanee Yàlla nangu ko, Yàlla du delloo ak ñaanam. Fal yastajibu, nañuy sàkku wuyu lii ñel ma, maanaam nañ may ñaan. Wal yuminu, nañu gëm bii ci man, nañu may ñaan te nañ ma gëm, la'allahum, ndax lee ñoom yarshuduuna, danañ jub. Loolu mooy tax ñu jub. Lu tax nit ñi nag bu ñu amee lu ñuy ñaan bàyyi fi Yàlla di ko ñaan ay mbindeef ni ñoom. Am na ñoo xam ne bu ñu dee ñaan jëf sax dañ naan Yàlla na sëñ bi nangu sa jëf. Loolu bokkaale ak Yàlla la, Yàlla rek mooy nangu jëf, bal sëñ bi ci boppam daa soxla woo ko nangu jëfa moom. Kon fal yastajibu lii, Yàlla ngi soññee ci buñ bëggee ñaan nañ ma ñaan, wal yuminu bii, te nañ ma gëm. Kuy ñaan ñaan goo xam da ngay sikk sàkk wala sa gëm Yàlla daan na sikk sàkk sa Yàlla du nangu sa ñaan. Wal yuminu bii, nañ ma gëm, la'allahum yarshudun. Uxilla, dagana leef na lakum ñeel leen laylata siyaami, gudde koor, ar rafasu sëy, ilaa nisaayikum, jëm ci seen soxna. Ar rafas baat bu yaatu la, mooy jimaax, nit ki sëy ak soxnaam wala muy toog di waxtaan ak moom wala muy fóonanteeg moom, yépp rafas la. Ca njëlbeenu farataal koor booba, bu weeru koor dugaan ba ba ñuy ware weeru yépp, nit ki sañu la joteeg soxnaam, amul guddi amul bëccëg. Lenn ci jullit ñi di làqu guddi di joteeg seen soxna. Yàlla wàccee aaya bii ne moo tere woon joteeg seen soxna ci gudde koor, léegi may na leen ko. Ña ko daan defit lañ doon def Yàlla xam na ko. Uxilla lakum laylata siyaami, guddi koor, ar rafasu sëy, ilaa nisaayikum, jëm ci seen soxna. Hunna ñoom libaasun ñooy koddaay lakum ñeel leen, wa antum yéen libaasun yéenay koddaay lahunna ñeel leen. Yéen ñi daan joteeg seen soxna ci guddi koor, alimallahu Yàlla xam na annakum ne yéen kuntum nekkoon ngeen taxtaanuuna di wor di nax anfusakum seen bopp rek ngeen doon nax, waaye mënu leen nax Yàlla, Yàlla dara wumpu ko. Xaana xiyaana ak ixtaana benn la, mooy wor na. Kuntum taxtaanuuna anfusakum, waaye fa taaba nangu na ak tuub aleykum ci yéen, ndax saxaaba yi dañoo baaxoon, dañoo ragal Yàlla, bu ñu wàccee yoon rek dañuy tuub. Ñi daan def loola ñoo dem ci yonent bi nañ ñun kat xalku nañ, ndax la ñu Yàlla tere woon muy joteeg suñ soxna def nañ ko ci guddee koor. Fa taaba Yàlla nangu tuub aleykum ci yéen, wa afa ankum mu jéggal leen. Fal aana léegi baashiruhunna jonjoonte leen ak soxna ya, wabtaxu sàkku leen maa la nga xam ne kataba bind na ko allahu Yàlla lakum ñeel leen, muy sàkku ak njaboot ci seen soxna.
Léegi mu leeral leen koor gi ci bés bi fan lay tàmbalee ak fan lay yem. Ne wakulu, lekk leen, washrabu, naan leen, bu ngeen dogee de leen lekk di naan, xataa yatabayana, ba dana bir leer naññ, lakum ñeel leen, alxaytul abyadu, wëñ gu weex ga, min alxaytil aswadi, ci wëñ gu ñuul gi. Alxaytul abyadu mooy leeruk suba gi, min alxaytil aswadi, ci lëndëmuk guddi gi. Loolu mooy inshiqaaqul fajri wala tuluuxul fajri, mooy xaruk fajar. Loolu waxin la, ay istiaara, baat yooyu la àbbu wëñ jublu ci xaruk fajar gi. Lekk leen, naan leen ba fajar xar. Bu fajar xaree rek mooy waxtul imsaak, ci ngeen war a jàpp, bàyyi lekk ak naan. Moo tax ki woor war a jàpp balaa muy dégg noddu asaatu xayru mina nawmi, ndax ba fajar di xar booba la jàpp jot, nga war a bàyyi lekk ak naan, lépp lu yàq koor. Te fajar day jot ba pare ba mu wër ne jot na, ñu door a noddu asaatu xayru mina nawmi. Kon ku yaakaar ne mën ngaa lekk, mën ngaa naan ba dégg noddu gu mujj, boo ko defee sa koor yàqu na. Rawat na ñi nga xam ne dañuy jàpp ne noddukat bi moom moo leen di jox waxtu wi ñu war a jàpp ak waxtu wi ñu warta jàpp. Am na dëkk boo xam ne noddukat bi day jóg di noddu ji, nit ñi di ko kar naan ko may ñu tuuti, may ñu ñu mottali suñu xëdd yi, may ñu, muy taxaw di leen may pour ñu mën a xëdd ba pare. Léeg-léeg mu mer buñ naan ko may ñu, muy waaxuy dem gaaw noddu. Noddukat bi mooy kan, lu mu joteeg waxtu wi? Xataa yatabayyana lakum alxaytul abyadu min alxaytil aswadi min alfajri, ci fajar gi. Am nañu ciy juum ci benn xadis boo xam ne yonentu sallallahu alayhi wasallam nee na kuy lekk wala ngay naan dégg noddukat bi noddu, bul bàyyi, lekkal naanal ba ngay pare, waaye bul bàyyi. Ñu jàpp ne kon même boo doon lekk wala ngay naan dégg ñuy noddu salaatu xayru mina nawmi, sañ ngaa continuer lekk wala naan ngir xadis boobu. Loolu njuumte lu mag la, ndax xadis boobu am na ci, maanaam xadis bi la ci njëkk am mooy daa wérul, dañ koo jam. Bu wéroo nit am na ci borom xam-xam ñu ko déggee ne loolu julli gee la ci jublu, wala julli yeneen julli yi mutlaqan. Maanaam bu fekkoon da nga téye sa lekk wala sa naan ñuy noddu tisbaar, bul bàyyi lekk génn damay julli ji, lekkal ba pare door a dem julli. Wala ñuy noddu gee fekk yaa ngi reer, lekkal ba pare door a dem reere, waaye bul bàyyi reer ba ngir julli gi. Loolu yontu wax. Ñi ko yemale ci koor gi it ca noddu gu njëkk ga nga xam ne booba fajar jegeegu la jot moo tax muy wax. Waaye kuy lekk ba dégg asaatu xayru mina nawmi moom sa koor bés boobu moom danga ko war a fay, yàqu na. Xataa yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajr. Summa atimu, topp mottali leen, foofa ngeen di jàppee nag mottali asiyaama koor ga ilal layli, ba guddi. Ba guddi mooy ba jant so, bu jant sooy rek mooy dog jot na. Kon mi ngi noonu, joteeg seen soxna ci guddeeg weeru koor lañ leen tere woon, léegi may nañ leen ko. Waaye koo xam ne da ngay i'tikaaf, ndax i'tikaaf baax na jamono ju ne, waaye weeru koor lañ ko gën a tàmm. Yoon sallallahu alayhi wasallam daan i'tikaaf weeru koor fukki fanam yu mujj. I'tikaaf moom ki koy def sañu la joteeg soxnaam. Moo tax mu ne wala tubaashiruhunna, bu leen jonjonte ak soxna ya, wa antum, te mbir moom yéen, aakifuuna, way i'tikaaf ngeen, fil masaajidi, ci jàkk yi. Kuy i'tikaaf bu joteeg soxnaam i'tikaafam day yàqu. Jigéen ji i'tikaaf bu jotee boroom këram i'tikaaf ba yàqu na. Wala tubaashiruhunna wa antum aakifuuna fil masajid. I'tikaaf jàng nga ko mooy nit ki dëkk ca jàkk ja di fa yendu di fa fanaan ngir jaamu Yàlla, ngir wéetal Yàlla, ngir tudd Yàlla, jàng alquran, julli, jàng alquran, tudd Yàlla. Sib nañ mu def lu bokkul ak ñett yooyu. Ku koy def weeru koor alhamdulilah, waaye bu dul weeru koor it day ànd ak koor. Tilka loolu xuduudullahi mooy digali Yàlla, ndigali Yàlla yaa ngi noonu, ay tereem a ngi noonu. Foofu la leen rëddal, fi la leen yemloo. Falaa taqrabuha, bu leen ko jege. Bu la Yàlla ne yemal ci rëdd wi, waxuma la yegg, waaye bul fa jege, wóorul. Kazalika loolu yubayinu, kazalika niki noonu yubayinu lay biralee allahu Yàlla aayaat yi ay aayaam linnaasi ñeel nit ñi, laallahum ndax lee ñoom yattaquun danañ ragal Yàlla. Laallahum yattaquun. Mu ne wala taakulu, wala taakulu bu leen lekk amwaalakum seen alal Baynakum ci seen diggante bil baatili cig neen, bu leen di naxante di lekkante seeni alal, bu kenn lekk alali kenn ci ak neen, bu kenn lekk alali kenn ci anam goo xam ne gu daganul la. Anam gu daganul bari na, mën naa am da nga koo ëpp doole nangu alalam, wala da ngaa sàcc alalam, wala da nga koo nax. Noo def ba lekk alal nit ki ci lu dul dëgg rek, loolu alquran tere na ko. Wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatil. Wa tuddlu ngeen di yoor di jox bihaa ca alal ya ilal xukkaam jëm ca way àtte ya rishwa, li taakulu ngir ngeen lekk fariqan ab kuréel min amwaali naasi ci alal nit ñi bi lismi ci bàkkaar. Wa antum te mbir moom yéen taalamoon da ngeen xam ne li ngeen def lu xaraam lu Yàlla tere la. Bul ger jël alal di ko jox àttekat ngir mu nangu yëfi jàmbur jox la, mu àttel la jox la loo moomul, jox la loo yeyoowul, loolu daa xaraam. Laana allahu arrashi wal murtashi. Yow mi rishwa di joxe sa alal ak ka ngay jox mu jël, yéen ñaar ñëpp la Yàlla boole rëbbu. Wala taakulu bu leen lekk amwaalakum seen alal baynakum seen diggante bil baatili ci ak neen, mooy bu kenn lekk alal kenn ci lu dul dëgg. Wa tudlu ngeen di jox di yoor bihaa ca alal ya ilal xukkaami jëm ca àttekat ya, li taakulu ngir ngeen lekk fariqan ab kuréel min amwaali naas ci alal nit ñi bilismi ci bàkkaar. Wa antum te mbir moom yéen ta'lamuun da ngeen xam. Yasaluuna ka danañ la laaj anil ahillati walis weer yi, danañ la laaj weer yi. Al ahilla mooy jamcu al hilaal, weer. Al hilaal mooy weer wi door a feeñ sew, weer wi ñu séentoo ba gis ko. Arab yi dañ la laaj lu tax weer wi nii muy feeñee sew ruuj, bu subaa mu yokkaat tuuti, ginnaaw suba mu gën a leer, gannaawaat suba mu gën a leer ba mat leer nañ tudd badru. Bu ca jógee di wàññeekuwaat, guddi gu ñëw mu gën a wàññeekuwaat ba ba muy nëbbu dootuñ ko gis. Loolu xam gi am na lu ko ëpp solo ci ñoom lu ñu waroon a laaj te laajuñ ko. Moo tax Yàlla bi mu tontu tontuwut leen ci liñ laaj, dafa seet la leen amal njariñ mu tontu leen foofa. Loolu la ñu tuddee al uslubul xakim ci balaaxa. Moo tax mu ne ko qul waxal ne hiya weer yi daal mawaaqiitu, mawaaqiit jamcu miiqaat, ay waxtu la linnaasi ñeel nit ñi, wal xaj ak xaj, ay waxtu la yoo xam ne Yàllaa ko tëralal nit ñi, ñu man cee xam seen waxtu yi jaamu Yàlla. Xaj la tudd waaye ñu xam ci yeneen jaamu Yàlla yi aju ci weer yépp. Génneekatu asaka bi xam kañ lay am 12 weer muy at war a génne asaka. Weeru koor wi it bu ñëwee ñu mën ko cee xam di woo kañ la ñuy woor ak kañ la ñuy wari, di xam kañ la ñuy xaj ak kañ la jamonoy xaj di jeex. Naka noonu li naas yeneen yi yitteel nit ñi ci àdduna ñu soxla woo ko xam ci weeru yépp rek ñu ngi ko ci xam di ko ci jariñu. Loolu moo ñu ëppal solo, moom la ñu doon laaj. Am ci arab yi, am ci ansaar yi ñoo xam ne buñ nekkaan ci xaj, buñ xarmalee ba ba ñu yeeweeku dootuñ dugg ci buntu néeg. Buñ bëggee dugg ci néeg dañ koy bënn ca gannaaw, jaar ca bën bën ba, wala ñu yéeg ca kaw yëkkati xëdd ba jaaree foofa. Noonu lañ daan duggee seen néeg yi. Alquran aaya leen lool. Moo tax walaysal birru déet ak mbaax bi an taatu ngeen di dikkal al buyuta néegee min zuhuriha, di jaar ca gannaaw di ko bënn wala di yéeg ca kaw di wadd. Yooyu du mbaax, bokkul ci xaj gi, jaruñ jariñul leen dara. Walakin waaye albirru mbaax man mooy koo xam ne ittaqaa ragal na Yàlla. Waatu léegi de leen dikkal al buyuta néegee min abwaabiha di jaaree ca bunt ya. Bu ngeen bëggee dugg ci néeg daal amul jamonoy xaj ak lu dul jamonoy xaj, de leen jaar ci bunt yi. Kuy dugg ci kër da ngay jaar ci bunt ba, néeg da ngay jaar ci bunt ba, waaye tëb ay miir rek bënn ay bën bën yooyu ay caaxaan la. Wattaqu ragal leen allah Yàlla, laallakum ndax lee yéen tuflixuun da ngeen texe. Ragal Yàlla mooy tax ngeen texe. Wa qaatilu na ngeen xeex ak fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, alladina ñi nga xam ne yuqaatiluunakum danañ xeex ak yéen, wala taatadu te bu leen jalgati. Yàlla jox ndigal jullit ñi, yéeféer yii di xeex ak yéen. Moo tax lislaam jihaad yépp rek fayu la, dañ koo tooñ mu fayu, waaye jógul dal ci kaw kenn. Wa qaatilu fi sabilillah, na ngeen xeex ci yoonu Yàlla, xeex leen ngir Yàlla. Kan ngeen di xeexal? Alladina yuqaatiluunakum. Wala taatadu bu leen jalgati, mooy bu leen tàmbali, bu leen njëkkee xeex ba yéen, bu leen tooñ.
Inna Allaha naka Yàlla laa yuhibbu du bëgg al mu'tadina way jalgati yi. Ña ngeen di xeexalit bu ngeen leen jekkoo fu ngeen leen mën di fekk rey leen, waqtuluhum rey leen leen xaysu saqiftumuhum fu ngeen leen mën di fekk, bu ngeen leen fekkee ci xilla jaag xurum jaa ci yam, xaysu saqiftumuhum. Waa Màkk yee di xeex ak yéen bu ngeen leen jekkoo ëpp leen doole génnee leen, wa axrijuhum na ngeen leen génnee min xaysu axrajukum ca fañ leen génnee woon. Du ñoom ñoo ko njëkkee, ñoo leen génne woon. Bu ngeen jekkoo yéen fayu leen génnee leen. Wal fitnatu, léegi nag ñu leen ñu ayibal jullit ñi naaw naan di xeex ci xurum jeeg xeex ci weeru ñormaal yi. Yàlla ne wal fitnatu, fitna te mooy bokkaale ak Yàlla, bàyyi dina Yàlla ji nekk bi yéeféer, ashaddu moo gën a tar, moo gën a bon minal qatli ci rey. Wala tuqaatiluhum bu leen xeex ak yéeféer ya inda al masjidil xaraami fa al masjidil xaraam ca Màkk, bu leen xeex ak ñoom ca xurum ja, xataa yuqaatilukum ba ñoom ñoo xeex ak yéen fii ca moom. Waaw, bu ñu leen fa songee fayu leen, waaye bu leen leen fa njëkk songu, ndax xurum ja wa man daxalahu kaana aminan la, barab la boo xam ne kenn sañu faa dal ci kaw kenn. Arab yi bu ñu dàqaan nit ba mu daw dugg fa dañ koy bàyyi feeg ma nga fa amuñ ci moom soxla. Kon yéen jullit ñi sàmm leen war ma jooju, bu leen xeex ak ñoom ca masjidul xaraam te mooy xurum ji yëpp, xataa yuqaatilukum fii. Fa in qaatilukum buñ fa xeexee ak yéen rek bu ngeen leen jekkoo yéen it faqtuluhum rey leen, kadalika ni ki noonu jazaawul kaafirin fayug yéeféer yi. Fa inin taxaw buñ daytaloo, buñ baxee, buñ bayee bokkaale gañ nekkoon tuub di ay jullit ak luñ leen defoon lu métti métti rek, fa inna Allaha xafurun rahim, Yàlla xafurun aji jéggal la, rahim aji yërëm la. Yéeféer bi lu mu mën di sonal jullit ñi, lu mu leen lor lor, bés bu duggee ci lislaam moo jullit ñépp ñoo bokk ay xàq, lam defoon Yàlla jàppeetu ko ci dara, fa inna Allaha xafurun rahim. Wa qaatiluhum xeex leen ak ñoom xatta laa takuna ba dootul nekk fitna, ba fitna dootul am. Fitna mooy ñu des di weddi Yàlla ak di bokkaale Yàlla. Wa yakuna nekk addiinu diine yëpp lillaahi di ñeel Yàlla. Fa inin taxaw buñ daytaloo bàyyi bokkaale ga ak kéeféer ga, falaa udwaana déet ak noono illa ala zalimin, lu dul ci way tooñ yi, lu dul ñi nga xam ne ñoom dañoo des ca kéeféer ga di bokkaale di weddi, wala ñu dugg ci lislaam bi noppi génnaat ci murtad. Bu ñu leen bëggee ayibal ci lu tax ngeen di xeex ci al ashhurul xurum, ash-shahrul xaraam, weeru ñormaal, bi shahril xaraam nekk weeru ñormaal, ñoom ñoo xeex ak yéen ci shahrul xaraam, yéen ngeen fay ci shahrul xaraam. Wal xurumaatu warma ya qisaasun ak fayantoo la. Fu ñu xeex ak yéen ci al ashhurul xurum te mooy ñeenti weer yooyu, du qa'da, du xijja, muharram, rajab, ñeenti weer yooyu mooy weeru ñormaal yi. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun xurum. Ñeenti weeru ñormaal yi mooy du qa'da, du xijja, muharram ak rajab. Fa man i'tadaa ku jalgate aleykum ci yéen, xeex ak yéen ca xurumi Màkka wala ci weer yu ñormaal yi. Gis nga xurma yi yéen dafa am makaan am zaman. Fa'tadu jalgati leen aley ci moom bi mislima ci lu toll ni la nga xam ne i'tadaa jalgati na ko aleykum ci yéen. Wattaqu ta ngeen ragal Allaha Yàlla, wa'lamu ta ngeen xam anna Allaha naka Yàlla ma'al muttaqin mi ngi ànd ak way ragal Yàlla. Wa anfiqu na ngeen dépassé seen alal fi sabilillahi ci yoonu Yàlla. Alal ji ngay dajale denc di jàll, loolu du njariñu alal. Dépassé leen fi sabilillah, bu leen xaru, mooy bu leen bëgg alal tax ngeen toog di toppate seen alal ba du ngeen dem jihaad, téye seen alal du ngeen ko dépassé ci yoonu Yàlla. Loolu mooy wala tulqu bu leen sànni bi aydikum ci seeni loxo ila tahluka jëm ci xalkande. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, ñu bari dañuy jëfandikoo aay bi ci kuy bëgg a xaru wala kuy def loo xam ne bakkanam mën na caa des. Dëgg la, mën naa tegtale loolu de, waaye taxu koo jóg. La ko tax a jóg mooy bu leen bëgg alal, bu leen bëgg alal ba du ngeen dépassé ci yoonu Yàlla, di sàmm seen alal ba talu leen a génn dem di jihaadi. Loolu mooy sànni sa loxo ci alkande. Wa ahsinu rafetal leen, wa ahsinu rafetal leen, inna Allaha naka Yàlla yuhibbu dana bëgg al muhsinin way rafetal. Ndax ixsaan ab xaaj la ci xaaji diine, muy imaan ak islaam ak ixsaan. Sadaqa allahu alazim. Wa atimmul xajja wal umrata lillah. Gannaaw buñ jàngee ay aaya ci attey koor ak ci jihaad, wàllu àtte. Aaya bi ak yi ci topp àtte xaj ci lay ñëw. Mu ne wa atimmu, matal leen, alxajja xaj, wal umrata ak umra, lillahi ngir Yàlla. Képp ku jóg di xaji Màkka wala muy umra, na ko def ngir Yàlla. Ku xarmal soobu ci xaj wala ci umra, na ca nekk ba mat, na ko matal ngir Yàlla, bu mu ko bàyyi te matul. Ngant nag mën naa am nit ki xarmal xaj wala umra, wére di dab ko ba mënula continuer, wala ay noon dox diggam ak barab yam war a xaje ba mënu faa yegg. Moo tax bi mu ne wa atimmu, matal leen, alxajja xaj, wal umrata ak umra, lillahi ngir Yàlla. Matal gi bokk na ci na ngeen matal ponk yi, farata yi na mat, charte yay tax mu wérit na mat, waajibaat ya bu dee ci xaj ak sunna ya, lépp na mat lillahi ngir Yàlla. Fa in uxsirtum, ndeem gaweef na leen, tereef na leen ngeen mottali xaj wala umra, fama la nga xam ne istaysara jàppandina minal hadi ci hadiyu. Ixsaar wala xasru mooy nit ki xarmal fas yéene xaj wala umra, gàllankoor dab ko. Am na ñu ne ñaari baat yi benn la, ixsaar ak xasru, bii day sulaasi, bii di rubaa yi, waaye benn la. Mooy ku ñu gàllankoor ba mënta mottali xajam wala umra, moo xam ay noon la wala wéradi la. Am ñu tàqale ne ixsaar bu dee ay noon ñoo dox di gëm a kaaba ga mooy ixsaar, bu dee feebar mooy xasru. Am ñu ne déedéet, ñaar yëpp rek bu ci ne day tegtale noon yi dox sa digg kaaba ga, di tegtale wéradi ju la tee mën a matal sa xaj wala sa umra. Loolu mooy li gën a wóor. Baat bi alquran jëfandikoo na ko ci yeneen barab, waquduhum waxsuruhum, mooy noon yi da ngeen leen gàllankoor, da ngeen leen jàpp gàllankoor leen, xasru leen. Lil fuqaraa alladina uxsiru, uxsiru mooy ñàkk moo leen téye ba mënuñoo infaaq fi sabilillah, mënuñoo jóg, amuñu lu ñu war a dem jihaadi. Kon fa in uxsirtum, buñ leen gawee gàllankoor leen, baat bi mën naa firi gàllankooru ñàkk, maanaam gàllankooru wéradi. Kon feebar mën naa doon gàllankooru ay noon yu dox sa digg kaaba ga. Waaye ci aay bi nag li gën a wóor mooy ay noon lañ ci jublu. Nga xam ne bu waa yeewee ko rek bàyyi xarmal ga, wala maanaam génn ci xarmal ga mooy la fa sës, ndax mënatoo continuer. Nu ngeen di yeewee ko, fa mastaysara lu jàppandi minal hadi ci hadiyu, tàmbalee ko ci badana muy gëlëm gu duuf wala nag wala gàtt xar wala bëy. Loolu moo daloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba ya ca sulxul Xudaybiya, bi waa Màkka doxee di gëm ak seen digg ak kaaba ga, ne leen mayuñ leen ñu yegg. Ba gannaaw gi ñu waxtaan déggoo ci ne nañ wàññeeku ba déwén, bu ñëwee ñu bàyyee leen dëkk bi 3 fan. Dañooy daal di yeewee ko foofa ñu tolloon. Bu ngeen di yeewee ko nag, nu ngeen di yeewee ko, comme xarma leen doon commencé xaj wala umra, mënu leen koy yeggali, famastaysara minal hadi, lu ngeen mën ci xaju rek da ngeen ko tuur deret, jaamoo ko Yàlla. Wala taxliqu, bu leen wat ruusakum seen bopp, xatta yabluga ba jot alhadyu hadyu ma maxillahu barabam. Waaw, kiñ ixsaar nag bu fekkee ba muy dem di xarma di xaji wala muy umra ji mi ngi ànd ak hadyoom, boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne bu gàllankoor gi amee day loj hadyu ma, bu dee lu ñu rendi mu rendi ko. Waaye bu dee amul woon hadyu ñu gàllankoor ko, wuuti nañ ci ndax da koy wuti wala jaru ko. Li gën a wér gën a dëgër mooy na wuti hadyu, na ko dem jëndi feeg mi ngi koy mën a jënd. Hadyu moomu ana fan la koy lojee?
Ndax xaj wi ca xurum ja lañ ko daan lojee. Bu dee mën na koo lojee ca xurum ja ba léegi foofu la ko yóbbu lojee ko fa. Bu dee nag wala xar bëy it mu rendee ko fa. Waaye bu dee la ko gàllankoor mayut ko mu dugg ca xurum ja, ca xilla ja dong la ko mën a tuuree deretam, na ko defee ca xilla ja. Kon bu ngeen lojee seen hadiyu wala ngeen rendi ko ba noppi door a wat seen bopp. Wala taxliqu, bu leen wat ruusakum seen bopp, xatta yabluga, ba joti alhadiyu hadiyu ma maxillahu barabam. Ba tey fuqahaa yu wuti nañ kii xarmaloon xaj ak umra ñu ixsaar ko ba mënta yeggali, ndax day war ci moom mu watu. Ndax dafa am ñu ne watukat mooy ko xaj ba pare wala nga umra ba pare, waaye koo xam ne yow da ngaa sóobu woon rek defagoo, kenn santul la watu. Li gën a wér nag te mooy mazhab bi mooy dangay watu. Comme gàllankoor am na ba mënatoo mottali sa xaj wala sa umra, booy yeewee ko gannaaw boo xaj yoo watul. Aaya bii lañ sukkandikoo muy wala taxliqu ruusakum xatta yabluga, ba jot al hadyu hadyu ma maxillahu barabam. Barabu hadyu ba mooy ca xurum ja. Bu fekkee mën nga faa dem, boo fu mëntu dem foo ko mënee rek nga lojee ko foofa. Buñ waxee watu nag ci ku ko mënul day yóbbaale taqsir, muy jemp wàññi kawar. Fa man kaana, ku nekk minkum ci yéen maridan di aji feebar, ki xarmal xaj wala umra, xam nga dañ koy tere watu, du sañ a wat boppam ba muy loj wala mu rendi hadiyoom di yeewee ko ca xaj ga ak umra ga. Koo xam ne feebar da koo dab, feebar bu toll ni mënta ñàkk wat boppam, faw mu wat ko wala dana métti ci moom lool. Aw bihi, wala nekk ci moom adan lor min rasihi ci boppam am ay teeñ yu koy matt. Am na kum daloon ci jamono yonent yi ba ko yonent saa sallam gisee ne nañ ko wat. Kon lor gu mel noonu kum dal day watu. Waaye bu watoo nag fa fidyatun la cay topp mooy jotu. Fa fidyatun na jotu, naka lay jotoo ci watu na? Mooy day woor ñetti fan. Day woor ñetti fan wala mu leel juróom benn miskin wala mu rendi benn gàtt wala mu loj benn gëlëm wala mu rendi benn nag wala mu rendi benn xar wala bëy. Kon jotu gi ngir dangaa watu te watu gi ngànt ko waral. Bu fekkoon ne ngànt amul xaraam na ci yow ngay watu. Bu ngànt amee nag wéradi wala ay teeñ ak lor gu ne ci sa bopp ba mënoo ñàkk watu, boo jotoo fa fidyatun min siyaamin ci woor ñaata fan? Ñett. Aw sadaqatin wala saraxa, mooy lexal juróom benn miskin. Aw nusuk, nusuk mooy tuur deret jaamoo ko Yàlla. Mën naa doon gëléem gu ñuy loj, nag wu ñuy rendi, xar wala bëy bu ñu rendi. Kon loolu mooy àttey ki xarmal xaj wala umra te mënu koo mottali. Gàllankoor bi mën naa doon ak wéradi, mën naa doon ay noon. Am na ci borom xam-xam yi ñu ne ba fii Alxuraan di wax ay noon dong lañ ci jublu, waaye bu doon wéradi la jarul muy yeewee ko, na continuer rek lépp luñ daan tere ku xarmal mu bàyyi ko ba muy wér. Bu yéexee wér na bàyyi ba at ma ca topp di sàmmuwanteeg xarmal ga. Loolu nag lu métti lay doon ci moom. Lum def ca yeñ daan tere ku xarmal rek fidya war ca mu fidya. Fa ida amintum, bu ngeen amee ak kóolute, bu fekkee da ngeen a ragal mënu leen dem, kon ay noon gàllankoor nañ leen, gannaaw gi noon ya dañ na, la ngeen ragaloon dañ na, mën ngeen a dem léegi, am ngeen sécurité. Wala fa ida amintum, jamono yi ngeen di xarmal booba yéen a ngi am amnu, yéen a ngi am ak kóolute, ragalu leen dara, daal di xarmal umra, umra ba jeexal, daal di toog xaar ba xaj jot nga xajaat ca même at ma te ñibbiwaatoo. Loolu la ñu tuddee tamattu. Moo tax fa ida amintum, bu ngeen amee ak kóolute ca njëlbeenu mbir ma ba ngeen di xarmal boobu yéen a ngi ci amnu, wala dañ leen a ixsaaroon, gannaaw gi la leen ixsaaroon dañ na, léegi am ngeen amnu. Fa man tamattaa, ku tamattu bil umrati ci umra ilal xajji, tamattu ci umra ci xaj mooy nga umra ci weeri xaj.
Waaye ku umra ji woon ci fan yi ñu nekk muy ci biir weeru koor wi, doonte toog na Màkk ba xaj jot mu xajit, kooku tamatuul ndax umrawul ci biir weeru xaj. Balaa ñuy wax tamatu mooy nga xarmal umra ci biir weeri xaj. Weeru xaj moo tàmbalee ci shawwal, korite, faw koor gi day jeex. Weeru xaj mi ngi tàmbalee ci bu koor gi jeexee korite ak digg ak fukki fan yi njëkk ci tabaski, loolu mooy weeru xaj. Fa man tamataa bil umrati, ku tamatu bi ci umra ilal xaj jëm ci xaj, loolu mooy ku umra ci biir weeri xaj yi toog xaar ba xaj jot nga xajaat. Fa mastaysara lu jàppandi minal hadiyu, moom it na hadiyu. Fa mastaysara lu jàppandi minal hadiyu, hadiyu ci mazhab imam Malik la ca gën mooy badana, muy gëlëm, la ca topp mooy nag, ginnaaw gi xar ak bëy. Kon tamattu ngi noonu mooy nga umra ci biir weeri xaj yi, waaye boo umra woon ci biir weeri xaj ñibbiwaat sa réew ba xaj jot nga ñëwaat xaj, loolu ba tey du doon tamattu. Kon tamattu mooy nga umra ci biir weeri xaj ba noppi toog màkk ba xaj jot nga xaj. Tamattu benn xeet la ci ñetti xeeti xaj yi. Xaj dafa am xiraan, am tamattu, am ifraat. Xiraan mooy lënkale ba nga yéene dangaa fas yéene umra ak xaj, ñaar yépp nga yéene di leen defandoo. Boo tawaafee tawaaf ga day nekk tawaafu xudóom ci xaj, nekk tawaafu umra. Boo doxee diggante Safa Marwa kazalika, muy ponk ci xaj di ponk ci umra. Léegi umra ga daal di jeex, nga continuer ya ca toppaat ay génn yow mu tarwee dem mi na nag taxaw Arafa ba xaj ga jeex. Loolu mooy xiraan, boolante leen. Moom it boo ca noppee da ngay def hadiyu. Ku tamattu mooy njëkkee umra ci biir weeru xaj, toog xaar ba xaj jot nga xaj, ba tey da ngay hadiyu. Beneen ba ca des mooy ifraat. Ifraat mooy wéetal, mooy xaj dong nga yéene dal di xaj. Bu sa xaj jeexee nag, bu la neexee sopp nañ nga umra door a ñibbi. Waaye daal ba nga demee Màkk yow boole woo umra ak xaj, umra woo toog dal di xaj, kon dangaa xaj rek. Loolu moo tudd ifraat, mooy anam gi gën ci ñetti xeeti xaj yi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy xaj xajuk tàggatoom nga ànd ak mbooloo jullit mu bari, saxaaba yi yépp ànd ak moom, mu ne leen xudu anni manasikakum. Manasik yi mooy ni ngeen di jaamoo, yi ngeen di def yépp na ngeen ko jëlee ci man, moom lañ doon roy. Saxaaba yi ñu ci bari nettali nañ xaj ga nam demee, mu ñëw ci ay xadis yu bari yu wér. Ñenn ñi ne yonent sallallahu alayhi wasallam dafa tamatox, dogu ca ne dafa tamatox ndax ñoo àndoon ak moom, li mu def yëpp gis nañ ko, tamatox la. Ñenn ñi dogu ci ne déet xiraan la def, ñenn ñi dogu ci ne ifraat la def, te xadis yëpp wér, mënoo cee dàq benn. Loolu dafa bokk ci kéemtaanu Yàlla, ndax yonent bi Yàlla farataale ci moom xaj, benn xaj googu la xaj, ci benn xaj gi jàngal na ci ñetti xeetu xaj yëpp. Mbooloo mi mu àndal ñii gis tamattu, ñii gis xiraan, ñii gis ifraat. Léegi nag kon kenn mënta sukkandikoo xaju yonent ba wax ne ban moo gën ci ñett yooyu, ndax ñett yëpp bu ci ne am nañu ko wax. Kon lu ñuy xamee ne ifraat a gën ci xeeti xaj yi mooy la ca topp gannaaw yonent sallallahu alayhi wasallam. Bi yonent bi génnee àdduna, Seydina Abubakar nekk xalifa, ñaari xat yëpp xajam day ifraat. Bañ ca jógee Seydina Omar fukki xat yi mu nekk xalifa yëpp ak mbooloo jullit mi day ànd ak ñoom ifraat. Naka noonu Seydina Usmaan gannaawam dañ ñoo continué di ifraat. Loolu li muy tekki mooy ifraat a gën ci xeeti xaj yi. Ku tamattu rek fa mastaysara lu jàppandi minal hadi, defal loo man, ku man gëlëm gëlëm, ku ko mënul nag, ku ko mënul xar, ku ko mënul bëy. Hadiyu nag danga ko daan jënd lojal ko sa bopp bu dee gëlëm, wala nga rendi ko bu dee bëy wala xar nag. Waaye ci jamono ji léegi, au lieu nit ñi jënd ay hadiyu di ko rendi, yàpp wa di yàqu, kenn du ko jëfandikoo, lenn li nëpp kenn du ko jariñoo. Léegi daanaka njëgg ngay joxe rek ay seg yooyu jënd, xam ne xar muy jar nangam wala nag muy jar nangam, gëlëm guy jar nangam, nga jënd seg ba. Bu waxtoo rendi ko jotee wala loj ko, ñoom daañ la ko rendil, danañ la ko lojal, danañ garde ndawal ga it ba du doon luy nëpp di yàqu, waaye faw rek daañ ko jariñoo wala ñu jox ko yeneen jullit yu ko jariñoo. Fa man lam yajid, ku amul hadiyu, fa siyaamu salaasati ayaamin, woor ñetti fan. Fa siyaamu salaasati ayaamin, woor ñetti fan. Ku amul hadiyu lam koy weccee mooy day woor 10 fan.
Ñett yi lay njëkkee, moo tax mu njëkkoo tudd fa siyaamu salaasati ayaamin fil xajji. Ci xaj gi, fil xajji mooy bés ba mu xarmalee ba yow mu Arafa, diggante boobu na ca woor 3 fan yu ko soob. Bés bi nga xarmal ba ñuy àgg juróom-ñeenti fan weeru tabaski, woor ci 3 fan yu la soob. Fa siyaamu salaasati ayaamin fil xajji wa sabaatin, ak juróom-ñaari fan, idaa rajaatum, bu ngeen delloo. Waaw, bu ngeen xajee ba seen xaj jeex, ngeen ñibbi seen réew, ku ne ñibbi, nga wooraat yeneen juróom-ñaari fan boole ñett yooye muy 10 fan. Wa sabaatin idaa rajaatum. Idaa rajaatum kon am na ñu ne mooy bu ngeen bàyyee ko Arafa ba dellusiwaat Màkk la topp ca tabaski rek, bu leen neexee woor leen juróom-ñaari fan. Am ñu ne déet, bu ngeen delloo ba seen réew. Wa sabaatin idaa rajaatum. Kon wax naa la ifraat moo gën ci xeeti xaj yi, ndax yoon sallallahu alayhi wasallam ba mu xajee, saxaaba yi wuute, ñii ne dafa ifraat, ñii ne dafa xiraan, ñii ne dafa tamatox. Ñi ko wuutu gannaawam ifraat lañ daan def ànd ak jullit ñi di leen ko defloo, muy ñetti xulafaawam yi njëkk ya, Seydina Abubakar, Seydina Omar, Seydina Usmaan. Waaye bokk na ci lii wane ne ifraat a gën it, yow mi tamatox wala nga xiraan, daa mel ni am na lu manqué ci sa xaj, ñu jàng loola ko ci hadiyul. Boo mënta hadiyu, wooral 10 fan. Te ki ifraat moom kenn def la wut ko lool, moom day mel ni léppam mat na, santuñ ko hadiyu, santuñ ko woor 10 fan. Nga xam ne kon ki ifraat bu ko neexee ci coobareem mu hadiyu tatawu, mu hadiyu tatawuan, waaye hadiyu waru ko. Tilka loolu asharatun, 10 fan lay doon, kaamilatun yu mat. 3 fan ca jamonoy xaj ga ak juróom-ñaari fan gannaaw boo delloo, loolu 10 fan la. Kiñ woorloo 10 fan yii wala sax ñu hadyuloo ko bu dee mat na ko, mooy ki dëkkul màkk. Waaye ña dëkk màkk ñoom tamatox ak xiraan du tax hadiyu war leen, dara warul leen. Moo tax mu génnee leen ci ne zalika lii ñuy wax nag li man ñeel na koo xam ne lam yakun nekkul ahluhu waa këram xaadiril masjidil xaraam di way teewee al masjidil xaraam, mooy ñu dëkkul màkk. Lii ñuy wax ñi dëkkul màkk ñoo tax ñuy wax, waaye ña dëkk màkk waxtu wala neexee umra, bu ñu umra woon ñetti yoon ñeenti yoon ci biir weeri xaj xajaatit du tax xaj yu di leen war wala ñu war woor leen 10 fan yi. Li man lam yakun ahluhu xaadiril masjidil xaraam mooy xaadiril masjidil xaraam mooy mboolem ñi dëkk ci xorom ji rek, ñooñu buñ tama toxoon xaj yu wala woor 10 fan yi warul leen. Wattaqu ragal leen allaha yàlla, waalamu ta ngeen xam ne anna allaha naka yàlla shadidul iqaab aji tar ak mbugal la. Na ngeen xam ne yàlla ko tar mbugal la ci kuy wuuteeg ndigalam yi. Léegi kañ lañuy xaj? Mu ne alxajju xaj ashhurun ay weer la maalumaatun yu ñu xam. Xaj ay weer la yoo xam ne yu ñu xam la, muy shawal, korite ak dul qa'da digg ak 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Ku xarmalut xaj ba jant soo ca yow mu arafa, mënatoo xarmal di xaj ca at mooma. Kon xaja ngi noonu, man ngaa wax ne 70 fan la, muy ñaari weeri kor yi ak diggi ak 10 fan yi njëkk ci tabaski. Alxajju ashhurun maalumaat. Umra nag moom mbooleem bési at mi, kum neexoon umra ji tey, bés bu la neex, jamono ju la neex rek mën ngaa umra, amul jamono. Umra ci weeru koor nag moo gën umra ci lu dul weeru koor, ndax yonent bi wax na ci xadis ne umra ci ramadan tiyaabam mi ngi tolloog xaj. Kon alxajju xaj ashhurun ay weer la maalumaat yu ñu xam. Fa man farada ku farataal ku xarmal ku yéene fiihin na ci weer yi alxaj xaj, fala rafasa déet ak beej. Fala rafas mooy du fo ak soxnaam, du sëy ak soxnaam. Wala fusuuqa déet ak génn ak topp, déet génn mooy yàlla wala def benn bàkkaar. Wala jidaala déet benn daggi sante fil xaj ci xaj. Waaw, day nafu yu dàq-dàq gu mat. Laagi ni nga ko xamee nga xam ne ak dàqam day matale. Fala rafas amul benn xeetu rafas. Rafas dañ koy wax jublu ci jimaax, muy sañu la sëy ak soxnaam, waaye sañu la fóonanteeg soxnaam wala muy jonjanteeg moom ci yaram wala muy waxtaan ak moom wax yu jëm ci wàllu sëy yépp rek baatu rafas da koy yóbbaale. Wala fusuux amul ak génn ak topp ak caay-caay.
Maanaam ki ne ci xaj daal jamono ju ne war naa góorgóorlu bàyyi bàkkaar yi moom jullit, waaye rawat na jamonoy xaj. Wala ji daal amul dagg sante, bul xuloo ku la tooñ jéggal ko, bul tooñ ku la tooñ jéggal ko. Wala ji daal de dagg sante fil xaj ci xaj. Moo tax aaya la bu am solo, ndax màkk la fay dajee ci ay nit ak ci ay xeet yu wuute, faw nga daje faak léeg-léeg nit tooñ la wala mu defal nangam, waaye lu mu mën doon rek nga xam ne Yàlla nee na falaa rafasa wala fusuuqa wala jidaal fil xajj, doo fa werante kenn, waxuma la ak di xuloo moom wala di xeex moom. Wa ma tafaalu, lu ngeen def min xayrin ci yiw, lu ngeen def ci jëf ju baax, ya'lamuhu dana ko xam allahu Yàlla. Te jamonoy xaj jëf ju baax ji Yàlla da koy ful. Ku nekk ca barab yooye loo fa jëf, loo fa julli, loo fa jëf ci lu baax du bokk ak boo ko defoon ci beneen barab. Moo tax wa ma tafaalu min xayrin ya'lamuhu allah. Wa tazawwadu, na ngeen wut ab yóbbal. Wa tazawwadu, wut leen ab yóbbal. Ibnu Abbas radiallahu anhuma nee na waa Yaman ca jamono jooja, waa Yaman ñoo daan xaj te duñ yóbbaale dara, dañuy jóg dem ak loxoy neen, tuddee seen bopp almutawakkiluun, ne dañoo sukkandikoo Yàlla. Dañuy jóg rek war seen gëléem dem, wala ñu waaxul seen tànk dem. Te buñ ñëwee màkk lañ fay nekk yëpp dañuy topp nit ñi di leen yalwaan ak di leen ñaan. Ci ñoom la Yàlla wàccee wa tazawwadu, bala ngaa jóg di xaji amal paas bu doy, am yóbbal bu doy loo mën a dundee diirub la nga fay nekk ba ba ngay ñibbisiwaat sa dëkk. Wa tazawwadu, kon wut leen yóbbal bu doy. Fa inna xayra zaadi, naka ngën ji yóbbal, ngën ji ab yóbbal nag at taqwa, mooy ragal Yàlla, mooy yóbbuloo xol bu set, xol bu ragal Yàlla. Kon wattaquuni, ragal leen ma man Yàlla, yaa ulil albaabi, yéen borom xel yi. Bu ngeen di xaj, laysa aleykum, déet di war leen junaaxun benn bàkkaar, an tabtaxu, ci ngeen sàkku fadlan ngëneel, min rabbikum, tukkee ci seen boroom. Kuy xaji marchandise bu la neex yóbbaaleel, bu dee lu dagana jaay sañ nga koo jaay, loo fa gis loo bëgg it te mu dagana jënd sañ nga koo jënd. Waaw, Yàlla bam sante Sayyiduna Ibrahim ne ko na woote xaj, wa addin fi nnaasi bil xajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiq li yashhadu manafia lahum, ay njariñ ñeel leen. Xaj jamono yoo xam ne jullit ñi dañuy bàyyi ko fu ne ci àdduna di dajee ci benn barab, ku ne ak fam bàyyi ko yam soxla. Moo tax mën naa yóbbaale ay bagaasam, dana gis ay mbokki jullitam yu ko soxla mu jaay leen, dana gis lum soxla moom it jënd yóbbaale, di weccoowante waa réew mu ne yóbbu seeni bagaas. Laysa alaykum junaaxun an tabtaxu fadlan min rabbikum. Fa ida afadtum, bu ngeen bëbboo min arafatin tukkee arafa, fazkuru, na ngeen tudd Allaha Yàlla inda al mash'ari al xaraam. Bu ngeen taxawee arafa ba jant so, bu ngeen taxawee arafa ba jant so, ngeen ñëw Musdalifa jullee fa timis ak gee fanaan fa, na ngeen tudd Yàlla ca al masharul xaraam. Xujjaaj yi buñ taxawee arafa ba jant so dañ fay gonte, dañ fay jóge, duñ fa jullee timis. Taxawaayu bëccëg ba waajib la, ku ko bàyyi mën nga koo jangee deret, tuur deret mu wecc ko. Waaye taxawaayu gannaaw jant so donte benn minute la, donte da nga faa romb taxawoo fa, loola mooy farata ji mënta ñàkk. Léegi bu ngeen jógee arafa nag, Musdalifa la xujaaj yi ñëw, foofu la ñuy jullee timis ak gee te wàññi gee gi, fanaan fa, taxaw ca al masharul xaraam di tudd Yàlla ba bët set, ñu door faa départ dem Mina. Moom la Yàlla wax ne bu ngeen bàyyi ko arafa tudd leen Yàlla inda al masharil xaraam, na ngeen fa taxaw di ñaan, di toroxlu, di kabaar, di tudd Yàlla ca masharul xaraam. Masharul xaraam ma nga ca Musdalifa. Kon tuddul Musdalifa, waaye barab bii di masharul xaraam ca biir Musdalifa la nekk. Wazkuruhu, na ngeen tudd Yàlla di ko fàttaliku, kama ngir li nga xam ne hadaakum jubal na leen ko. Kaaf gi fii li taalil la. Wa in kuntum doon nekkoon ngeen min qablihi njëkk lislaam ji la min ad-dallina di bokk ci way réer yi. Njëkk Yàlla di leen xéewal xéewaluk lislaam, gindi leen, jubal leen, xéewaluk gëm Yàlla, da ngeen a réeroon. Waa Quraysh bu xujjaaji daan taaw Arafa ca seen jamono yooye, booba ñoom daaw ñoom Musdalifa la ñuy yem.
Dañoo jàppoon ne ñoo gën a foor nit ñi, ñoo leen gën, ba waruñoo bokk ak ñoom fu ñuy taxaw. Bu ñëpp demee taxaw yi Arafa, ñoom ñu taxaw Muzdalifa. Ñoom la Yàlla di waxal ci summa afiidu, topp na ngeen bëbbu yéen ñëpp, min xaysu afaada, fa muy bëbbee annaasu nit ñi. Ànd leen nit ñi fa ñuy taxaw ca Arafa, ngeen taxaw fa. Ba buñ fay jugee di ñëw Muzdalifa, ngeen ànd ak ñoom jugee fa ñëw Muzdalifa. Ndax xaj jaamu Yàlla goo xam ne amul Quraysh ku dul Quraysh, ñëpp ci bokk yem, ñëppay bokk nuñ koy defee. Summa afiidu min xaysu afaada annaas wastaxfiru, na ngeen jégglu Allaha Yàlla. Inna Allaha, naka Yàlla, xafurun ab jéggale waa kon la, raximun aji yërëme la. Yàlla xafuur ku bari njéggal la, rahim ku mën a yërëme la. Fa ida qadaytum, bu ngeen jeexalee, manasikakum seeni jaamu. Manasikul xaj mooy barab ya ngay dem, masalan Mina di sànni ay jamra, Xarafa ga ñuy taxawi, Safa ak Marwa ga ñuy dox, Muzdalifa ga ñuy fanaan, yooyu la ñuy tuddee manasikul xaj. Bu ngeen paree ci xaj gi, jaamuwaay yépp jeex na. Ca jaahil yee dañ daan def bu ñu xajee ba noppi, balaa kenn ñibbi dañ fay dajee di poogarewu, di tagg seeni baay ak seeni maam, di naw seeni askan. Yàlla na leen comme lislaam indil na leen diine ju gën a set, bàyyi loo leen caaxaan yooyu, wecceel na leen lu ko gën, mooy di leen tudd Yàlla. Na ngeen daan toog di tudd seen baay ak seen maam yi di leen tagg, léegi toog leen di tudd Yàlla, di fàttaliku Yàlla. Kon faskuru, tudd leen Allah Yàlla, ka zikrikum, comme na ngeen daan tuddee abaakum seeni baay, aw ashadda, wala lu gën a tar, zikran ci tudd, wala sax lu gën a rëy na ngeen daan tuddee seeni baay. Fa minan naasi, am na ci nit ñi, man koo xam ne yaqulu, day wax ne rabbana, yow sun boroom, aatina, Yàlla nag ñu indil, fi dunya, ci àdduna, rabbana aatina fi dunya, ci àdduna, Yàlla nag ñu may xasana. Wa maa lahu, te dédd ñeel ko, fil axirati, ci àllaaxira, min xalaaqin, benn cëru bi yiw. Am na koo xam ne yitteem yépp mooy àdduna, buy ñaan Yàlla mbiri àdduna dong lay ñaan, buy ñaan lu it mbiru àdduna rek lay ñaanlu, comme ni ko nit ñi defee. Waaye wa minhum, am na ci nit ñi kuy bàyyi xel ëllëg, man yaqulu, kuy wax naan rabbana, yow sun boroom, aatina, Yàlla nañu dikkal, fi dunya, ci àdduna, xasanatan yiw, wa fil axirati, ak ca àllaaxira, xasanatan yiw, waqinaa, te nga fegal ñu, azaban naar, mbugalum safara. Ñi nga xam dañuy ñaan saadatu daaray ni mooy texe àdduna ak àllaaxira daal, mooy ñii di wax rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana waqinaa azaban naar. Am ñu sàggan lool nag, ñoo xam ne bu ñuy ñaan moom àdduna rek, àllaaxira seen yoon newu ci.